Asalaamaaleykum mbokk internet Jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi toog ak kenn nga xamante ne bokk na ci dirigeant yi Fass, en même temps coach. Ndax tey boo xoolee Gris Bordeaux tey, état bi mu indi doy na waar. État bi mu indi doy na waar torop torop torop. Ba pare xale yi topp ko. Kon Gris Bordeaux li mu yor ba tey dafa mel ni mu ngeeg moom. Préparation bi fan nan ngeen si préparation bi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Man maay Pape Demba Ba, yor EUS, maay président commission, ma yor affaire ASEF, les supporters, maay président. Bon, ñun Gris Bordeaux bi ñu gis tey dafa nekk Gris Bordeaux xam ne new look la. Beneen Gris Bordeaux moo ñëw. Depuis bi Kati Diop ñëwee ba léegi, y a un grand changement. Ku entraîné wul doo bëri. Waaw, entraînement bu méttee métti métti la entraîné, nekk si état bu fort. Et puis waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, képp bàyyi woon ñëwaat nga jàpp si combat bi.
Démb tam ñu gis Balla Gaye dem ci moom, ñu gis état moom tam mu ngi ci état. Lamb ji, Balla nee na lamb ji moom yabul waa Géejawaay. Lamb ji nii ci bakkanam la ko teg, dina ci xeex, dina ci bëre.
Loolu Balla Gaye, loolu moom la engagé. Ñun suñu mbër moom lañu moo ñu intéressé. Suñu mbër bi ñu gis nii, forme bi mu nekk jël téye nii, franchement ñun suñu xel dal na si moom. Balla Gaye nag bu ko neexee di wax rek, mais nag dimanche dina gis beneen Gris Bordeaux, beneen Gris Bordeaux bii nii. Ndakaaru du sax Fass Gueule Tapée, mais wala Ndakaaru ñoo jóg ngemb ko. Ndax léegi écurie Fass dootul écurie Fass rek de, écurie Fass Ndakaaru la. Juróom-ñaari penc yi ñëpp jàpp si combat bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Maa ngi dem fekk sama place.
Lan ngay wax ci wàllum violence? Parce que gis nañ léegi lamb ji dafa bëri violence trop trop. Ba pare ñu indi ko bëgg koo def genre derby.
Mais boo seetloo benn affaire, yow mas nga gis mbëru Fass bëri ba mu am violence? Mosoo ko gis si àdduna. Ñun dañ ñuy daan ñu dem suñu yoon, mais mosoo gis mbëru Fass bëre ñu daan ko violence am ko. Boo seetloo dañuy daan rek ñu ñibbi. Muy Gris Bordeaux di kenn kuñ fi daan dañuy dem rek suñu yoon ñibbi, dañu fi nekk di xeex.
Mais li ñu xewal léegi, ñaari camp bu ñu bëri rek ñu naan derby la. Est-ce que loolu tamit nga def ne buñ ko wàññiwul tuuti, violence bi du wàññeeku?
Mais affaire bi du dégg derby. Gis nga Gris Bordeaux ak Balla Gaye, bu làmb ji jeexee ñoom ñaar dañuy àndaat, xarit lañu. Làmb nag jour làmb ja dañuy xeex, mbëkkante, defante lu nekk, mais ñoom ñaar ay gaañ lañu. Boo seetee doom Balla Gaye dafa bëgg Gris Bordeaux, loolu Yàllaa ko def.
Waaw.
Te li may wax nii, ñoom ñaar duñu ay ennemi. Làmb moo leen boole, bu ñu bëree bu jeexee jeex na, après ñu nekkaat xarit. Loolu mooy làmb. Amul waru am animosité. Franchement ñun daal suñu mbër la ñu gëm. Ñun gis nañ suñu mbër fi mu toll. Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina, ñëpp jàpp nañ ci. Mais nag boo déggee dootuñu wax léegi écurie Fass. Na ngeen xam ne léegi écurie Fass Ndakaaru la. Dafa am beneen look bu am si écurie Fass.
Pourquoi écurie Fass Ndakaaru?
Non, jumelage la. Gris Bordeaux léegi mbëru Ndakaaru la. Loolu Yàlla ko def. Ñu am ñun nag am Fass yëpp jàpp. Boo gisee ay gis nga Ada Fass. Ada Fass dégg nga li mu wax. Nga war a xam ne affaire yi y a un grand changement si Fass Ndakaaru. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si barke Sëñ Babacar. Moom
Mais dafa am lu bala lee bu dem.
Ah.
Bala nee na Gris taxu koo jóg. Est-ce que loolu bàyyi ngeen ci xel?
Mais Balla, waaye yéen Balla lu mu waxoon ko côté Bombardier.
Yaakaaroon ne tamit Gris bëgg buzz rek a tax mu dugg ci Balla Gaye, parce que ku ne xam ne Balla Gaye mbër la.
Gris bi ñu gis nii dañu bëgg un renouveau. Gris bu bees la ñu bëgg, new look moom moo nekk nii. Gris Bordeaux 5 ans entraîné bu commencé entraîné un mois rek dafay ñëw. Franchement ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Balla Gaye nag lu ko neex moom.
Ah. Violence beeg yooyu noonu ba supporter rek ñu demee noonu.
Est-ce que journaliste yi ko
Ndax loolu?
Non, dañu yónni ay nit ñu ah ñu am luñ ko def. Combat bi dañ ko moomoon, combat yi mu bëri yu bëri yàq-yàq yooyu la. Bi par nag nous sommes prudents, dañu am lu wóor lu ñuy wax, moytu leen.
Waaw, lu tax loolu, lu waral loolu?
Ah mais Balla Gaye mën na yebal ay journaliste. Yow sax est-ce que yow doo waa Balla Gaye?
Non, non,
Yaakaaroon ne da koo mën rek daan ko.
Kan?
Yaakaaroon ne Balla Gaye da koo mën rek.
Mais Balla Gaye daanu ko. Comment il passé? Balla Gaye daanu ko.
Balla Gaye di bëri ba tey ba sonn. Keroog Gris waroon na kii rek da kii, mais keroog yéen leer na leen sax jël amu fa.
Waaw, léegi an lay wax sa kàddu bu mujj?
Mooy ñun waa Fass, li ñu xam mooy bu ñu daanee ñu ñibbi, bu ñu daanee jubilé, mais mosoo gis ñu yàq làmb. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Man nag maay président commission, président ASEF, président des supporters de l'écurie Fass, amicale des supporters de l'écurie Fass.
Ak looy wax supporters yi?
Supporters yi, ñun dànkaafu nañ leen. Chaque fois dañ leen di wax ni buñ leen saagaa muñ leen, buñ leen daanee dem leen ngeen muñ. Ñun loolu la ñu xam.
Bis boobaa lay conseillé Gris Bordeaux bi nga xam ne mooy bëre si le même que Balla Gaye?
Ñoom ñaar boo seetloo.
Sonko indiwul.
Boo seetloo, ñoom ñaar ñoo gën a nekk ay gaañ que yeneen bëri. Lii moom dama leen koy wax, man dama ci am lu leer. Bu doom Balla Gaye Gris rek la bu Yaayu jabaru Balla Gaye keroog combat bi passé bi mu jeexee, Balla Gaye invité wu Gris Bordeaux, may ko ay montre xaw ma affaire ay dàll xaw ma, Gris may ko montre.
Loolu moom dëgg la.
Ñoom ñaar dañuy ay gaañ, ma leen wax lu leer loolu.
Yaakaaroon ne lii mën na yàq leen ci diggante bi?
Du yàq dara sa diggante.
Bëre rek la ñuy def.
Bu ñu bëree sa guddi gi ah ku nekk Ku daan di nga seet sa morom.
Ñoom ñaar ñooy nekkaat.
Maa la wax lii, incha Allah.
Ay.
Jërëjëf.